Aleykum wa rahmatullah, mbokku internetu Dakar Buzz. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, ñëw ci koñu Pape Abdou Cissé, bëgg a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ay am di jàmmam, ay famem ak ay xaritam. Koñ bi nga xam ne fi la juddoo, fi la màggoo, fi la yaroo ba am tey li mu am. Ñu seet si woon ko tey, bëgg a xam tamit waa Pikine nan la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy final bi, bëgg xam nan la ñuy dundee li nga xam ne mooy final bi, bëgg a xam tamit kan mooy Pape Abdou Cissé. Moo tax ñu ñëwoon fii tey teew fi nga xam ne mooy Pikine pour xam loolu yëpp. Ñu wàcc sur le terrain, incha Allah, jéem a xam loolu yëpp, découvrir waa Pikine nan la ñuy waajalee li nga xam ne mooy final bi. Internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fi nga xamante ne fii la Pa Abdou Cissé yaroo, di kër maamam, di kër famem. Ñu ngi fii tey toog ak ay yaayam ak maamam. Soxna si, na nga def? Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, soxna si.
Tur bi naka la?
Man Ndeye Fall Ndione, madame Dieng.
Lan nga ci Pape Abdou Cissé?
Pape Abdou Cissé, yaay laa ci moom, sama doom la, rakku yaayam la.
En tant que rakku yaayam, tey turam ñu koy dégg fépp ci àdduna bi, ban yëg-yëg la lay nga ciy am yow?
Xanaa di ci am contentement. Yëg-yëg bi ma ci am daal, defe naa ne mënuma ko naatable daal, te tamit bettu ma ci moom, ndax xale bu baax la, ku gëm Yàlla la, te yaayam sëykat la, sëyal na ko kër baayam. Vraiment, lu mu am tey jii rek, yaakaar naa ne war na koo mën a am vraiment.
Fii la yaroo ci yéen?
Waa, fii la yaroo si ñun, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo vraiment.
Ba léegi daf fii ñëw?
Waa, daf fii ñëw. Ñi mu daan àndal bi muy xale ba léegi ñoom lay àndal. Ñun ñi ay yaayam yi aussi, du ñëw te gisuñu. Saa yu fi ñëwee, dëgg la yaayam toxu na léegi, jëndal na ko kër ba dëkk na ca, mais saa yu ñëwee fii lay déparé. Ba dem si guddi rek woo naa ko, jox ko maamam mu ñaanal ko. Ay ñaanu maamam moom da koo doyloo vraiment. Voilà, mu doon xale bu baax, bëgg bokk, ndax ñun fii kër famille la. Waaw, ku xam kër Njooneen xam ne ñun boromi nit lañ. Waaw, mu juddu topp ci tànk yooyu, lu mu am da koy bokk ak nit ñi, waaw.
Football bi lu mu doon la wala passion la?
Football bi mën naa ne passion la aussi, te tamit doon na ko tam, ndax suñu kër famille sportive la. Waaw, papam douane la nekkoon fa di basket. Nijaayam Cheikh Tidiane Ndione Thialan, ku nekk xam na ko. Waaw, léegi sax mooy directeur technique bu Pikine, AS Pikine. Waaw, gis naa ne daal xëy na lu mu doon la tamit. Waaw, mu doon lu mu bëggoon, ñu jàppale ko ci tamit. Waaw, mu noonu daal.
Tey ñu gis ne kat équipe bi dem na final, instant bi 19h la ñuy xaar pour jonganteeg ñi nga xamante ne ñooy waa Égypte. Ana tey lan ngay dénk sunu gaynde yi?
Xanaa bi bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Waaw, bu dee jom moom am nañ ko, te tamit nekk na seen bëgg-bëgg. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, bu kenn dul naatable, ñu bañ a dem sax ay prolongation, ku nekk gis ci sa bopp. Mu doon loo xam ne tam dafay jig réew mi, jig ñëpp, dara bañ cee topp, jàmm rek. Yàlla nañu Yàlla may ndam, loolu daal lay ñaan soobee Yàlla, ci barke Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif.
Maman, ñu fekk la fi nga xam ne tey mooy kër ñoom Pape Abdou Cissé. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñun waa Dakar Buzz.
Maa ngi leen delloo ziar, fay naa leen, maa ngi leen delloo ziar.
Tur bi naka la?
Man la Ndoye Ndione.
Lan nga ci Pape Abdou Cissé?
Pape Abdou Cissé sama yaayam, sama mag la, ñoo bokk benn baay. Waaw, muy sama doom ju baax, waaw.
Ana lan nga ñu mën a wax tey ci ki nga xamante ne mooy Pape Abdou Cissé?
Na am yar gi mu am yar ak yëg gi mu yëg nit. Waaw, borom kersa la, te borom jom la. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci moom. Waaw, te it ku doylu la, ku xamante lekkul dara bàyyi kenn. Waaw, te loolu yëpp ci ndeyam la ko jëlee, waaw.
Tey jii nga koy gis ci télé bi muy football, ana yow tey en tant que yaayam, ban yëg-yëg nga ciy am yow?
Xol bu sedd rek ak di ñaan. Man moom ku ne xam ne damay supporter. Waaw, ku ne xam na damay supporter. Franchement, papa moom lii da koo bëgg ba ñun tamit ñu bëgg ko. Ñun suñu bopp ñoo bëgg sport, ndax moom match yu rek ñun ñëpp jigéen dañuy toog di seetaan. Kon nag sant Yàlla rek te di ko ñaanal Yàlla defal ko cet. Waaw, ñu dund ba am ndam bu sedd guy si waa Sénégal te moom mu fës si. Loolu lañ koy ñaanal. Waaw, franchement, parce que moom lii da ko bëgg, bëgg bëggam la, te it muy lu mu mën. Man da xam nañ ci dara ñun, lu mu mën la. Nee naa ko bu ñu ko doon bàyyi ci biir stade bi rek muy joué, dinañ xam ne kenn du moom. Waaw, nañ ko Yàlla naka Yàlla lafal cat rek, loolu lañ koy ñaanal. Gudd fan ak wér, barke Seydina Mohamed. Yàlla mun na ko. Yàlla nañ Yàlla may ndam bu sedd guy, ñëpp fekkee, waaw.
Tey jii ñu dem final, ana lan nga leen di dénk ñoom ñi nga xam ne ñooy sunu gaynde yi?
Mën naa góorgóorlu rek, xam leen tax a jóg. Waa, xam ne rek ñëpp ñu ngi leen di xaar. Ñu ñaan Yàlla daal, ni comme ni ko président waxee rek, waxuñu final, coupe bi la ñu wax, dafa jot daal, il est temps. Yal na ko Yàlla def, waaw, ñu am ko, mu doon ndamu ñëpp, waaw. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Kàddu yi am na solo. Salaamaaleykum maam booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar di la fay nuyoo.
Tur bi naka la, maam?
Ajaratu Bint Siis.
Maam booy, ñu fekk la fii, yow mi nga xam ne yaa yar Pape Abdou Cissé ba mu nekkee xale ba léegi, ana lan nga ñu mën a wax ci moom ci ba mu nekkee xale ba ni mu toll nii?
Pape Abdou de, ba mu nekkee xale ba tey, man rek la gën a soxla. Maam, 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 maam rek. Ba muy commencé stade bii, saa yu demee ñëw, primam man la ko naan am. Saa yu bu ñu ko joxee prime, maam waa lii nag, mu ne ma yaa ko moom, yaa ma tax a jóg. Saa yuy dem dina tàllal loxoom ne ma maam ñaanal ma. Su ma ñëwee mu ne ma lépp baax na. Ma ne ko ci kaw ci kanam rek, ci kaw ci kanam ba nga indi Coupe d'Afrique fii. Wallaahi nii laa ko ko daan ñaanale. Xale bu baax la, xale bu yar la, fii la juddoo, fii la màgge, fii la yaroo ci kër gi. Teg ñëpp place nag, teg ñëpp place. Su ne cëpp fii, yaayam ne ko dem nga sa kër maam, jox nga kii, jox nga kii, jox nga kii. Te na mu ko waxee noonu la koy defee. Su ñëwee daal damay jikki ba mu dégg saaku ceeb yi dugg, bitig bii lay jéggi dem. Saaku ceeb yi dugg ci kër gi, dawlin ji, saabu yi, suukar yi, lépp la may indil fii ci kër gi. Dindi xaalis bu bari, dama dépasse baa ngi nii. Te balaa muy jeex mu yónneewaat. Kii nag moom xaw ma lu dul baax ci moom ak di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ak ñi mu àndal yëpp, Yàlla lafal leen cat. Waaw, ndam li Yàlla nañ ko indi, Yàlla na leen Yàlla may ñu gañe. Barke yonent bi, maa ngi koy ñaan saa yu ma jullee sama juróomi julli yëpp, maa ngi leen koy ñaanal. Papa nag moom daf ma seddoo rek, man maay maam, maam, maam daal, maam daal, lu mu am daal na indi maam, lu mu am man la koy jox, lu mu am man la koy jox. Papa baax na trop, am na yar, am na teggin, xuloowu fi, xeexu fi. Ba mu duggee fii ba tey kenn mësu ko fee àtteeg moroomam, kenn mësu ko fee àtte ci stade bi. Saa yu football yi dem ñëw, dem football yi dem ñëw ci kër gi, amul benn histoire, waxul ak kenn lu dul jàmm. Ay xaritam yëpp jàpp nañ ko, dañuy ñëw ku lu mu fi nekkul nii yëpp, xaritam yëpp dañuy ñëw ci kër gi. Kër papa, kër papa, kër papa. Man leen waa, man maay chéri papa de, ku waxul ak man doo neexle. Xale yii ree, dëgg Yàlla. Jaa ngeen jëf, sant naa leen, gërëm leen.
Ana tey yow bi nga xam ne yaa ko yar, lan moo la gën a marqué ci moom?
Li ma gën a marqué ci moom, fit, am na fit, am na fulla, am na fayda, waxam bariwul. Du bojo bojo yooyu di dox di ñàkkal seen bopp fayda daal. Ku am fulla la. Waaw, boo ko gisee taxawaayam rek nga xam ne ku am fulla la, waaw.
Ñi mu doon àndal bi mu nekkee xale, ñoom lay àndal ba léegi?
Ba tey, ba tey ñoom lay àndal. Ña mu ànd doon àndal ba muy xale ba tey ñoom lay àndal. Ku ko fi seet si te ginnaawam it muy kawoon rek. Waaw, moom ay xaritam daal benn lañu ba tey. Ñoom la màggandool fii, ñoom la yarandool, ñoom la màggandool.
Tey ci yow muy maamam, premier jour nga gis ko mu génn télé di football, lan nga doon yëg jour boobu?
Xanaa xol bu sedd guy, xam ne sama ñaan, xëy na man duma dara, waaye Yàllaa ngi nangu sama ñaan, ndax lu ma gis, nu ma ko gisee, lépp ñaan naa ko sunu borom ci moom, dëgg Yàlla.
Lu nekk saa yu ma ko gisee rek am naa kontaante, saa yu ma ko gisee rek am naa kontaante. Dëgg Yàlla, wax ji nag dama koo mënul, waaye sama xol dafa fees, waaw.
Lan nga koy dénk tey ci nga xam ne mooy final bi?
Jom rek ak fulla ak fayda, mu xam li ko tax a jóg, dëkk ma ko tax a jóg, na góorgóorlu, bu mu ko bàyyee kenn. Waaw, ni ñu ko bëggee noonu la ko bëggee, na ko ñoddi rek ba indi ko ak moroomam yi mu àndal. Maa ngi koy ñaanal génn ci ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf Mame Boye, merci beaucoup.
Waaw.
Tonton, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ndione Malick.
Lan nga ci Pape Abdou Cissé?
Waaw, Pape Abdou Cissé nijaayam laa.
Yow mi nijaayam, ana ban parcours wala lan nga nu mën a wax ci Pape Abdou Cissé?
Ah, bari na, parce que vraiment yàgg naa ak moom, ñoo fi dëkkandoon, ñoo fi nekk. Il était toujours chez moi, donc xam naa ci moom lu bari. Ba pare sama complice la. Waaw, man tamit joueur laa ni moom, je suis un joueur comme lui, donc dama ko doon conseiller ci yu bari quoi. Mu nekk jarbaat boo xam ne vraiment déggal nañuy jox nañu cër. Waaw, ku respecté ay nijaayam la. Sama frère nag moo ko yore, moo ko yoroon lépp, Cheikh Tidiane Thialam, yu bëri moo ko def ci moom. Pape Abdou Cissé vraiment, man xamoon naa ne am na ay qualité, mais comme génn bi yombul woon, loolu moo nekkoon problème bi, mais Yàlla def na ci jàmm, waaw.
Da ko loo xam ne da ko doon def la bi mu nekkee xale wala daf ko doon booleeg ay études am?
Waaw, da ko doon def lu bu mu nekkee xale. Football, ça a été toujours son bi kii am, passion am. Ba pare aussi moom il faut un élève brillant, yëpp def na ko comme tout jeune. Ah, donc loolu la woon quoi. Donc da doon football di jàngale, c'était ça.
Lan moo la gën a marqué ci Pape Abdou Cissé?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy éducation bu mu am, respect bu mu am envers ses parents et surtout ses ñun ay ñun nijaayam yi, cër bu ñuy jox quoi. Vraiment, bu ñëwee dina jëm ba sama gàlle, ñëw nuyu si ma, ñu waxtaan. Et puis vraiment man daal gis naa ne xale bu yaru la te xale bu fonk njabootam la quoi, ay parents am quoi, waaw.
Ana ban match la mës a joué, match boobu nga xam ne yow année boobu match bi mu joué marqué na la lool lool lool?
Mais parce que match mi yëpp, ah, match mi yëpp a may marqué, yi muy joué équipe nationale yëpp may marqué. Waaw, vraiment, surtout bu mu dugalee bii bi, c'était, je sais pas ban match la woon, am na benn match boo xam ne moo dugal. Ah, match boobu moom vraiment j'étais vraiment content. Pape Abdou daal am na ay qualité quoi. C'est un joueur boo xam ne vraiment man gisoon naa ne mën na percer quoi, te Yàlla def na ci sutura quoi.
Ñu gis ne jeunes yu bëri bu ñu xawee am wala ñu am tur rek, dañuy changer li nga xam ne mooy seen comportement, changer ay xarit, changer sax mbokk, mais est-ce que moom mu ngi def loolu?
Ah, mais je ne crois pas. Loolu de daal gisu ko gumba ci moom vraiment. Moom daal Pikine bu mu dëkk gëm na ko, te franchement chaque jour bu ñëwee, xam nga, ci boy fii ci koñ bi rek lay nekk ak boy.
Ñu daan àndal.
Ba léegi vraiment gisuma changement ci moom quoi, franchement.
Tey lan nga koy dénk?
Gën a góorgóorlu rek, parce que xam na mu xam na aussi carrière football dafa carrière footballeur dafa gàtt. Mu gën a góorgóorlu, gën a fonk lu muy def. Donc xam nga, ba pare xool ci kanamam quoi, xam ne avenir bi, xam nga, demee moom dañ ko war a dencal quoi. Xam nga, njabootam, soxnam, tout ça, xam nga. Donc il doit être vigilant sur son avenir quoi. Loolu laa koy dénk quoi. Ba pare gën a tey ay waajuram quoi.
Ana soxnaam, fii la nekk?
Ah waaw, mu ngi fi, soxna mu ngi fi, mu ngi fi.
Merci beaucoup, tonton.
Mais maa ngi leen di delloo ziar, di leen jaajëfal, seen liggéey rafet na. Yéen waa Buzz, ah, Dakar Buzz, vraiment seen liggéey rafet na. Li ngeen di def nii vraiment, di ñëw ci koñ yi di nemmeeku nit ñi, lu rafet la. Waaye day tax aussi, xam nga, yi nekkoon ci ruq yi yëpp génn quoi. Loolu c'est important. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyuwaale au passage sa maman Dieynaba. Dieynaba sama complice la, sama xarit la, sama grande sœur la, macha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Yàlla sutural leen, yokk seen mën-mën, waa Dakar Buzz gën a dem ci kanam et Sénégal dem ci kanam daal. Je vous remercie. Vous êtes ici à Pikine chez la famille Ndionène Ndione.
Merci beaucoup. Taa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen di delloo ziar.
Tur bi naka la?
Thiané Ndione.
Tata Thiané, lan nga ci Pape Abdou Cissé?
Pape Abdou Cissé, maag yaayam ñoo bokk benn baay. Waaw, su ma yeboo ne la maag yaayam ñoo maas si doomu baay daal. Waaw, yaayam a magee quelques mois rek, waaye maag yaayam ànd nañ, ñoo ay doomu baay lañu, mais koo ko waxul sax du ko xam, dañuy foog ne ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam foo ko gis, gis nga ma, ñoo bokk génération daal, ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Waaw, fii la nekkoon ba si mu demee sëy. Waaw, loolu.
Ana tey yéen nga xam ne fii la yaroo ci yéen, yow ngay rakku yaay di rakku yaayam, lan nga ñu mën a wax ci Pape Abdou Cissé?
Pape Abdou Cissé, li ma leen ci mën a wax, xam naa ne li ci yaayam yëpp a ngi ci moom. Nit ku xale bu baax la, ku yaru, ku tabe, ku yaatu. Waaw, lu mu am da koy joxe. Waaw, ba mu amagul dara sax day ñëw fii, lu mu am andi na ko ba mu nekk AS Pikine, ba mu nekkee nawetaan, te dafa bëgg nit. Waaw, moromam yëpp macha Allah, su añ bi pare waan day woo ñëpp ñëw fii ci kër gi bokk añ, mooy dem woowi leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Waaw, dafa bëgg nit daal, bëgg joxe. Xamoon naa ne Yàlla dina ko may lu muy joxe, parce que bu ñu kër gi lu nekk ku nekk la fi daan andi. Waaw, lu mu am ak lu ñu am ñu bokk kook ñoom ñëpp ak ay moromam. Waaw, il faut Yàlla jox ko lu mu joxe, parce que dafa bëgg joxe. Mais loolu yëpp nag si yaayam la ko jëlee. Yaayam ku baax la, ku gore, ku tabe moom tamit. Lu mu am rek dañ koy bokk ak nit ñi. Ba tey jii fàttewuñu démb, yaayam fàttewul démb, tey la gën a mën a joxe, te li papa am yëpp mu ngi ñu koy jox. Waaw, bàyyiwul kenn, amul xaaj ak seen. Man xamoon naa dina am lu mu joxe, parce que dafa mës a bëgg joxe comme yaayam, lépp lu nekk si yaayam rek mu ngi ci moom. Waaw.
Tey jii en tant que tantam di yaayam, ana ban fee nga xam ne mës na ko def, affaire bi marqué la lool ci sa dund?
Waaw, ba mu njëkkee yenu saaku ceeb, moo ko jënd moom ci papa, ne dañ ko jox prime AS Pikine. Ba mu fa njëkkee joué jox ko prime, mu yenu saaku ceeb bi daal di ñëw ne maam am saaku ceeb baa ngi nii, dañ maa fay AS Pikine. Loolu duma ko fàtte mukk. Dem na fi Tunisie itam, nekk meilleur joueur benn tournoi bu ñu doon def, moo njëkk andil écran plat fii, écran bu mag, xaw ma ban dimension la, mais dimension bu mag la. Waaw, mu ne moom lañ ko jox prix, te bu ko neexoon mu teggee yu dem joxe ko yaayam, te yaayam tam loolu dindiwu ko ci. Fii la ko andi ci kër gu mag gi nga xam ne fii la lépp amee woon. Waaw, fii la ko andi tegal ñu ko fii suñu saal bi. Loolu moom lu ma marqué la ci li mu def, te lépp yaayam la rek, parce que yaayam mënoon na ko détourné ci aéroport, mais def ko. Waaw, saaku ceeb ba mu njëkk a moom, xaalis bu njëkk am saaku ceeb bi fii, moom moo ko yenu ci boppam, ñëw ne ko déj fi jóg daal ne maam am saaku ceeb baa ngi. Mu gagné trophée ba Tunisie, mais jaarul dem si yaayam, fekk yaayam dëkkut fi, mais fii la njëkk jaar wàcce fi télé ba pare. Télé bi dayoon nañu comme lii, comme nii, mu ngi woon ci salle bi. Mu dem andi ko comme kii yam bii day na ko, mu dem andi ko teg ko ci salle. Loolu lu ma marqué ci ñoom la, te lépp yaayam la rek. Yaayam xañuñu dara, wax dëgg Yàlla.
Lan nga koy dénk tey?
Maa ngi koy dénk, balaa ma koy dénk dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Waaw, Yàlla may ko wér ba mu eggali carrière am fi mu bëgg a egg. Ma koy dénku rek li ñuy jàpp ñu bañ koo bàyyi, xam ne nit mbokkam waa ak gore, te loolu yëpp mu ngi si ñoom. Waaw, lu mu maa ngi koy ñaanal rek, lépp lu mu am Yàlla na ko bokk ak nit ñi te dara bañ koo fëkk. Waaw.
Jërëjëf tata, merci beaucoup.
Ok, merci leen, jërë ngeen jëf yéen tamit.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen rafetlu comme ni ngeen déplacé wu ñëw fi ci jouru final bi. Comme ni ñu koy waxee, ñu ngi leen di dalal ak jàmm daal.
Tur bi naka la?
Tur bi Mortala Gueye la.
Mortala, lan nga ci Pape Abdou Cissé?
Xaritam, xaritam laa, xaritam laa.
Yàgg ngeen?
Waaw, yàgg na moom torop.
Yow mii di xaritam tey, lan nga ñu mën a wax ci Pape Abdou Cissé?
Pape Abdou Cissé, comme ni ko Sénégalais yëpp di gisee, xam nga moom li naan image am, ça se cache pas, mooy simplicité bi, jàppewul dara muy dara, nekk nit koo xamante ni dafa wane ne c'est un fils de banlieue, koo xamante ni dafa juddu, maanaam fekku fi dara, maanaam noonu la màggaale. Comme ni ñu koy waxee, moom dundul succès bi, comme star day xaw a diis, succès bi dundu ko. Loolu la ñuy gis ci moom, mooy maanaam saa boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a séen, maanaam ba pare xam vie sociale, mooy maanaam fi mu dundoo ni dafa xam partagé. Moo tax boo gisee maanaam dara yóbbu ko fenn, noonu la mel. Te ni ñu koy waxee, loolu c'est nature doomu Pikine, maanaam mooy koo xamante ni ci banlieue bi nga juddoo, yaroo fi, da ngay am esprit de partager. Moom noonu lool, noonu mu mel daal, moom mooy li nga xamante ni moom lay dund si dara.
Football bi taxul mu changé ci ay xaritam?
Non, sañul changé sax ci ñun, ndax Pikine la dëkk. Comme niñ koy waxee fii nii, dafa am culture bi fi am. Boo fi dëkkee dafa am nature booy yor, mooy maanaam da ngay ci sa liggéey, kenn werantewul ne c'est professionnel, mais boo ñëwee fii nii na nga daan jaxasoo ak nit ñi ngay jaxasoo ak ñoom. Te comme niñ koy waxee saa su ne rek, xam ne ni nekk na koo xamante ni ku ouvert la, Ouverture am moom, foo ko teg rek weesu na ko. En plus, même lu tuuti tuuti lu mu yor, mu ngi koy bokk ak waa Pikine, ndax luñ ko sollicité, muy ci jàkka yi, muy ci lépp, mu ngi ciy def ñaxam. Te loolu noonu rek fierté la ci ñun ay xaritam ak ay dëkkandoom.
An lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy saa bu ko nit sollicité, doo xam position, parce que tamit lu ñu naan poos ak bakkanayam, loo ciy ji laal rek boromam yëg ko. Danaan la nañ ci def rek, luñ ci mën a def rek nañ ko ci def. Tey jii nii boo xoolee fi mu dëkkee tey jii nii, lépp lu mu ci war mu ngi ciy def le maximum. Neewuñu ne def na lépp, mais le maximum mu ngi koy def. Dañ koy ñaanal nag tey jii nii Grèce boobu mu nekk, mu jóge fa bi mooy avant tout tey match bi nga xamante ni mooy final équipe nationale. Moom daaw mu fekkee ko, joué wu ci match, ren mu fekkee ko, démarré deux matchs, dugg ci troisième match. Dañuy ñaan finalu tey bi mu bokk ci ñi nga xamante ni dinañ nekk champion d'Afrique tey jii nii. Loolu la ñuy ñaan.
Ñun waa Pikine, an nan ngeen di waajee final bi tey?
Ni ñuy waajee, boo xoolee fief bi tey jii nii, moom xajatul fii nii ci koñ bi. Ci yoon fii la ñu waroon defee fan zone bi, mais tey jii nii fan zone bi dañ ne tey jii nii comme Pape Abou Cissé Pikine la, Pape Abou Cissé département bi la, dañoo jël affaire bi yóbbu ko stade Alassane Djigo, di woo ñëpp foofu tey jii nii, parce que moom moo tax ñu yóbbu fan zone bi foofu. Parce que bu doon fii la tey jii nii, ni ñu koy waxee, débordement mën na am, parce que xam ne ni foule bi duñu xaj fii nii. Te bu boobaa mooy loolu. Comme stade Alassane Djigo am na espace, moo tax ñu jël ko yóbbu ko foofu noonu, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo autorité.